Parce que képp ku ñu wax naan la moytul TikTok rek, dafa am yi tax ñu naan la moytul TikTok bi, parce que loo xam ne boo ci duggee ñëpp lay seetaan, xamoo ku lay capturer ëllëg pour weer la. Lii kese moo lay wax, maanaam lii kese tax ñu naan la moytul TikTok. Mais TikTok dara nekku ci. Képp koo gis TikTok muy wane li muy wane, ndeyam di dund di ko gis, baayam di dund di ko gis, non, kooku la mu doon da koo doon rek. Nit nekk na ci TikTok bi di ci wax ba xëy dee te kenn waxalu ko lu ñaaw, mais nit dee na ci TikTok bi, ñëpp taf seen gémmiñ yi, kenn amul ci moom yaakaar. Mais wute nag xale bii di Eva Solution, bi mu génnee àdduna kenn waxul accam, ndeysaan rek ngay dégg. Ñëpp a ko ñaanal, Sénégal yëpp a ko ñaanal. Ba pare dëjëm bi nag, wax dëgg Yàlla, ay waa këram, ay njabootam, seen xel xam naa ni dal na. Te tamit fier nañ ci am doom bu mel ni kii, parce que doom boo xamante ni du wax lu ñaaw, doom bu teey. Boo xoolee xaar kanam gi, liñ ciy njëkk gis mooy nit ku dal. Te gis nga, dal dafa baax ci jigéen. Jigéen bu mënti doon rek, xoolal ci moom, parce que yàggatul, ñun ñëpp la. Xool ma man mii, mën naa yeewu mu dal ma, mais man tey xam naa ni tey su ma dee woon, li mu am nii dina am lu mel noonu. Man bi ma ko dalee taal ba léegi, wax dëgg Yàlla, même bu dee mës naa def lu ma warta def fii ci TikTok bi, def naa lu koy effacé wala wax naa lu koy effacé. Saa su ne maa ngi tiit di sóoraale sama borom, di sóoraale sama diggante ak nit ñi. Na ko ñëpp ñaanal Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana. La vie c'est comme ça. Ñun ñu continuer liñ nekkee woon. Kenn ku si nekk ci li nga nekk, xam nga. Te Yàlla bi ko fi jëlee, Yàlla la, benn Yàlla la, mooy Yàlla bi ñu moom ñun ñëpp. Ni mu def ba jëlee ko fi, mën na def noonu ba jëlee fi yow. Mais fii laa lay wax lii, maam li ma lay wax nii, fii laa la koy waxee. Maam fii 2 fan, 3 fan, 5 fan, ñëpp a koy fàtte. Ndongo Lo moo ko gënoon fort fuuf ci ñun. Merci Tafa, xaar ma yow jël la léegi. Ndongo Lo, des fois ñun sax dañ koy fàtte, ñun ñi nga xamante ni moom moo tax ñu doon liñ doon. Mais des fois da nga yeewu rek, Yàlla ne ko dëxëñ sa biir xol. Yéen ñëpp, kenn ku si nekk, bis bu ñëwee ñu tàggee la mbokku jàmbur, mais du la saf dara. Mais gis nga, kun fi tàggee sa mbokk mu saf la dara. Yéen ñëpp, bu kenn xeeb daju kenn, bu kenn xeeb kenn. Maanaam comme niñ ko mën a expliquer, da ngay gis nit ku gaañu, du amal kenn njariñ, mais ñu defal ko deuil national. Tey am parce que ci ni muy deewee la. Fii ci France, maanaam bu fi nit deewee, fa mu deewee, kër gi mu deewee, bu dee dafa dee yenn deewe nii, da ngay gis ñu jël ay fleur teg ko ci buntu kër gi, dinañ ko fa teg. Man ñëw naa fi 3 ans ngi nii, am na benn kër gu may romb, dafa am benn xale bu góor bu ñu fa rey, benn xale bu ndaw. Heure bu ma fa rombee, dinaa gis ñu dessiné fa deret, dinaa fa gis ñu teg fa ay fleur. Ba tey ñu ngi koy rendre hommage, duñ ko fàtte. Mais Sénégal, dëju Sénégal 4 jours la, 5 jours, ak 40e jour bi bu ñu saraxee rek jeex na. Léegi nag yeneen Eva Solution ñi ngi Sénégal di dund, ngeen leen di gis, dee leen xool seeni baax baax ngeen koy wax, waaye bu leen def ni man, bu leen bàyyi ba mu jóge fi ngeen samp live di ko wax lay baax baaxam. Soxla woon na ko. Man suñu discutation du sori, man ak moom. Bind na ma message, mais message bi dama ko sax kose noonu. Waaw, te sama mbokk la, ndax Pikine la dëkk, moo ñi dëkk Pikine ñëpp. Man képp kuy représenté Pikine ci dignement, man Abou Thioubalo damay nekk sa ginnaaw di la jàppale. Te li ma leen waxoon, wax naa leen ko 5 ans ci ginnaaw. Seetlu leen xale yi, xale yi jigéen dëkk Pikine, ñi ci bari dañuy faral di yàq seen der, di leen waxal lu ñaaw. Mais xool leen niñ fonkee liggéey. Da ngay yarandoog nit biir Pikine, màggandoog moom, muy jigéen, nga gis ni kii ku bëgg génn la, dafa bëgg di génn, di baali, dem fu ko neex. Mais gis am na âge muy toll, day takk ndigam dem liggéey. Lu waay bon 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 bon, war nañoo seedal lii. Maanaam doomu Pikine yi dañuy dem di mindaanu ji, dañuy dem di jaay diw, Dañuy dem di pose, dañuy dem def lépp, maanaam dañuy nekk ay mindaanu sax tailleur pour doon dara. Nga xool ko ci ñoom Sumbulu, nga xool ko ci ñoom Buri, xool ko ci ñoom Maam Ndiaye, xool ko ci kii génn àdduna ni tey. Tey ñi bari xamuñu noonu Pikine la dëkk. Te Pikine gi mu dëkk, ginnaaw raay, fu naqaree dund mooy ginnaaw raay, parce que lu bari defalu lañ maam, c'est que defaluñu ko waa ginnaaw raay, waa ginnaaw raay koy defal seen bopp. Muy dëkk bu xat. Te 6 ans ci ginnaaw, li fa yeewoo ci nit toll na ci 37 000 personnes ñooy yeewoo biir ginnaaw raay. Mooy nit ñi nga xam ne leen identifié biir ginnaaw raay. Moom Eva Solution ci la bokkoon, 37 000 personnes. Kon tey am na kenn ku daanu ci ñoom. Di ngeen ko fàtte, mais man dama leen di wax rek ne leen dee leen koy fàttaliku des fois, même su ngeen ko bëggul tamit, bu leen ko fàttaliku ndax li mu dee, mais dee leen fàttaliku ni Eva Solution ku amoon jom la. Jom bi quoi, ngeen toog ni kii ku amoon jom la, maanaam koo xam ne ay mbiskit la doon jaay, ay bonbon juróom, doon raxas carotte, doon def lépp, muy sa morooma. Ngeen nekk ci dëkk boo xamante ni yaay may ma, papa may ma, wala nga dem di ñaani safar. Moom Yàlla musul ko ci loolu yëpp, amul benn taas, mu liggéey ba génn àdduna. Non, booy jàng ci moom, bul jàng ci moom lenn. Dee bi sax bu mu la jaaxal, parce que ala kulli alin yow di nga mës a dee. Li mu dee bu mu la jaaxal, bu mu la yéem, parce que yow amaana sa papa dee na, wala yow sa yaay dee na, wala sa maam dee na, wala sa rakk dee na, am sa mag dee na. Te burul sax moom, calculer ni yow ki tax ñi bind la muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki gën ñëpp ci koo xamante ni yow moom mooy sa repère ci àdduna, dee na. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Moom Eva, lii rek nga ci mën, maanaam ñëppay dee, bakkan bu ñam dund dee dafa diis, di nga ñam dee. Kon yéen bu leen dee saf ndéem, yéen a mën a nekk ci àdduna, ñu ne leen Seydina Muhammad mooy gën gi mbindeef, Yàlla moo ko bind muy yërmande jaami, génn na àdduna. Yow nga nekk ci àdduna di woy, di fecc, di njaaloo, di bàkkaar, di jëw, di def lu la neex. Non, sérieusement parler, buñ la nee nit dee na, non, bu dee am nga xel dëgg-dëgg rek, war nga xam ne dee safatul kenn guddiñ toll. Mais ka dee mooy saf doomu aadama yi. Siw moo gën a metti, mais siw a gën a neex ci àdduna. Imagine leen ku siw di jëf lu baax, boo deewee àdduna bi yëpp lay ñaanal, ñëpp, àdduna bi yëpp ñoo lay ñaanal. Tey ñi ngeen yaakaar ne ñoo ko gënoon bañ, tey leen ko gën di ñaanal, te buñ sañoon du dee. Day am. Bàyyi leen seen xel ci seen bopp. Bu leen daraay kenn gënal seen dara, mais bu leen daraay nit gënal daraay Yàlla. Man bëloo man laa man. Chaque jour ma toog fi nit di ma tagg, Abou Thioubalo da ngaa baax, may leen des fois damay def loo xamante ni mooy loolu. Am na si ñoo xamante ni xam nañ ma, xam ci man loo xam ne tey buñ ko waxoon àdduna tukki, parce que seq naa ko ak ñoom, muy ay wax wala ay jëfin. Mais Sénégal ngay toog, ñi lay jaay na da ngaa baax, mu leer na ni yow baaxuloo, da ngay fen, baaxuloo, baaxoo quoi. Da nga am xaalis, ñi lay jay ngay jayee ko, wala nga am taar, ñi lay jay ngay jayee ko, wala nga siw, ñi lay jay ngay jayee ko. Mais nit ku nekk war ngaa fexe am benn affaire bu ne ci yow boo xamante ni nit ñi dañ la koy xamee, ngir ëllëg boo fi jógee ñu mën la seedeel lu baax. Nangu la waxoon na ko. Mais nekk ci àdduna bi diisal sa bopp ba mel ne Abu Cubalo, oyofal sa bopp moo gën fuuf. Te fexeel sa dund del jëflante ak nit ñi nga xamante ni Yàlla cëralu leen, Yàlla mayu leen cër yi mat, wala Yàlla defaralu leen lim la defaral. Jëflante la ak ñooñu. Am na ci koo xamante ni bi mu génnee àdduna, maanaam képp ku mat jooyu ko, ñi mat ñëpp jooyuñu ko, exemple, mais ñi manqué ñëpp ko jooy, néew di doole yëpp ko jooy, muy Alaaji Djily Mbaye, parce que daawul jëflante ku Yàlla may ku am. Non, non, Djily Mbaye ñi ñàkk ñi la doon jëflanteel, di leen dimbali te Yàlla tax, te daawul wonewu. Borom doole yëpp xam ne Djily Mbaye day dimbali ay nit. Ñun ñu nekk ay xale yu ndaw, juddu ñu ne ñi Djily Mbaye moo def lii, def lii, def lii, def lii, ñu màgg xamuñ sax ban année la gaañu. Moo tax ku ciy profité di def Na nga def lu comme ñoom Jili Mbay def. Mais dee moom, bëggatuma kenn di ci wax naan dee bi nii, dee naa. Non, non, ñun ñëpp dañuy dee. Mais bu nit ki deewee, jàngal li ci ginnaaw dee bi ak ki dee, lan moo tax coow li bari nii. Yow loolu nga war a jàng. Lan moo tax Eva Solution génn àdduna, ñëpp di wax? Lan moo tax yaayu Abou Thioubalo génn àdduna, ñëpp waxuñu? Parce que Abou Thioubalo moo siiw, yaayam siiwul. Parce que Eva Solution moo siiw. Pourtant am na ay mbokk yu mu bokkal yi génn àdduna te kenn xamu leen, kenn demu fa jaale ji. Mais gis nga tey bi mu gaañoo, Sénégal yëpp yëg nañ ni am na benn combattant bu dem. Kon na ñëpp góorgóorlu rek, ñaanal ko Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana. Xale jigéen yi fi nekk di ma seetaan, Yàlla na leen Yàlla jubal, may leen gudd fan ak wér gu yaram. Lépp lu ngeen nar a waxati ci TikTok bi wala ngeen koy jëfati, bu fekkente ni da ngeen ko nar a def ëllëg bu ngeen fi jógee ñëpp xeeb leen, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na leen ci Yàlla musal, Yàlla na leen Yàlla musal ci loolu, Yàlla na leen Yàlla xiir ci lu baax ngir ëllëg bu ngeen fi jógee. Parce que dee ñiy wane say ayib ak a metti, mais metteetul ci ku dee, mais ci ay mbokkam lay metti. Mais tey imagine tey mbokkam yi doon jooy yëpp, buñ toogee seetaan benn Abou Thioubalo nii di wax, non, duñ jooy. Buñ seetaanee beneen keneen keneen di waxaat, parce que actuellement yow nga dee, ñëpp faral la, adduna bi yëpp faral la di wax ci yow lu baax lañ xam ci yow. Ba des fois sax am na koo xam ne bu waxee dañu naan non, seytaane la. Lan moo tax bi muy dund daawu ko def? Parce que bi muy dund sequ leen ko. Mais Yàlla mi ngi sa biir, Yàlla fexe na yow ba def ci yow ci sa xol bi ni yow yaa ngi doon suivre xale bu jigéen bi di ko xool ak ay moroomam. Am na si ñoo xam ne du ñu ay seytaane de, am na ñoo xam ne du bëgg buzz moo tax ñuy wax ci moom de. Non, liñ gis la ñuy wax. Amul ku ko gën ci Sénégal ku ñu ràññee, mënul am. Ñépp a ko seedeel mbaax, ñëpp ñëpp, ba ci ñi nga xamante ni sax dañoo yaakaaroon ne ay noonam lañu, bu ñu waxee ci moom nga rus. Kon ku mel noonu, non, jar naa roy ci benn côté, roy leen yaru gi ne ci moom, maanu tegi. Mais TikTok bi nag toll na foo xamante ni am na ñuy nekk ci biir TikTok bi, ñoom ñooy yàq jikko ñu bari. Da ngay gis nit ku taal TikTok am di liggéey wala nekk fi mel ni mu war a mel, mais da ngay gis ay nit di ko tooñ, di ko influencer ba mu commencé saaga. Mais du mbonam moo tax, ah, bonul quoi, mais liñ koy def moo ko metti. Mu dem ba ci biir biir moom day gis ni moom kenn jàppale wu ko, mooy jàppale boppam, mujj mooy xeex. Man mii dal na ma fi, man dal na ma fi. Man toog naa Sénégal, gisuma kenn ku may jàppale, gisuma kenn kuy jël sax sama photo dugal ko fenn wax ci man lu rafet wala di ma dimbali. Mais benn instant dama jóg jël samay matuwaay, ku ma wax dara lu bon ma ñëw wax lu raw loolu. Léegi yow mi ma xamul woon nag te xamee wu ma lii, boo gisee may wax, au lieu que nga gëstu quoi nii, mais Abou Thioubalo kañ la mel nii? Mais yow doo jéem a sax réfléchir maam pour xool kii lan moo tax mu mel nii, parce que dañ koo laal. Sénégal benn dëkk la boo xam te ni boo fi bëggee dund, Sénégal boo fi bëggee dund, seetoo ci Yàlla, bëgg dund normal, non, il faut nga ñeme gatsa gatsa, il faut nga doon nit ku sadik, parce que Sénégal mooy dëkk boo xamante ni doo xàmmee ku baax, doo xàmmee ku bon. Dëkk boo xam ne yow sa bopp rek ngay xàmmee mooy Sénégal. Nit day toog yow di la expliquer naan la diw moo doon wax ci yow nangam, moo la doon jëw, moo doon def nangam. Mais yow bu ci yow sa xel rek war nga xalaat ni kii lan moo tax moom biñ may wax nangam moom xeexaluma ba ma yëg ko ci keneen, mais lan la fay wax moom ba wax jooju law. Bari na ngeen teg ñi bon, ah, fii ñu ngi Sénégal, ngeen teg leen ay nit di bon, bonuñu de. Seen xol moo dem ba sës, dañ leen sës ci miir bi, ñi riposté wu, nga naan diw dafa bon. Am na si ñoo xamante ni ñàkk mooy tax kenn du leen respecté. Dañuy ñàkk, kenn du leen respecté, kenn du leen jox benn cër. Gis nga bu ñu demee ba am ñoom, dafa am luy jóge ci ñoom. Xen boobu dañ koy jàppal ñëpp ba bu ñu waxee nga yaakaar dañoo bon wala dañoo réew. Or que du loolu, dañ leen joxul woon cër. Ñu dem ba Yàlla cëral leen, noo ñuy wane seen doole. Sénégal moo mel noonu. Kon fii ku fi bëgg noppalu, Lenn kese mooy li waa ji wax: ku am conseiller booy conseiller, wax ko sa papa wala nga wax ko sa yaay wala nga dem wax ko sa doom. Merci maman. Waa ji loolu la wax, mais loolu gars yi ay ree lañ ko jàppee de. Mais yow fii ki lay conseiller sax, moom ci boppam moom mi ngi def loo xamante ni yow arrangé wu la. Fii benn conseiller moo fi am, mooy nga am diine avant tout. Nekkal catholique wala nga nekk jullit, liñ la war a conseiller yépp, sa prophète bind na ko ci bible ba. Bu dee chrétien nga, liñ la war a conseiller yépp, sa prophète bind na ko ci alxuraanul karim. Moo tax li ñu leen di wax rek mooy ku amul diine, ci loo mënti nekk it, wallahi ci risque nga nekk. Mais gis nit ku am diine dëgg-dëgg du tooñ moroomu jullitam, du tooñ moroomu doomu aadamaam. Diine léegi nag, diine nag du lu yomb pour nga am ko, dafa jafe. Il faut nga nangoo jàng. Te Sénégal fii, sérieusement parler, jàng alxuraan, majeure partie bi xajatul ci ñoom, parce que liñ yenu moo diis. Te ki lay jàngal, bu dee da nga ko war a fay chaque fin de mois, dem war a jàng diine weesu na. Dañaan jàng du wees, mais am na ñoo xam te ni seen njàngum alxuraan weesu na, jotu toog lañ dul amati, parce que buñ toogee am na lu leen di xaar ci kër gi. Moo tax ku si am doom, yaay nga la profitool nga yóbbu ko mu dem jàngi xam boroomam. Bu xasee ba xam boroomam, moroomam du ko yéem ci àdduna. Na jàng ba am diine rek. Bari na ngay gis nit ku soxor, ñu naan kii dafa soxor. Non, soxorul, dafa xamul. Li lay wan ni xamul, soxorul, mooy fii képp koo fi gis nit di ko soxore sax, bu deewee mujj bi moom mooy njëkk rus. Koo xool ku yaakaar ne yow bëgguloo ko, bu deewee ndeke yaa ko gën a bëgg. Kenn bañul kenn. Maanaam ñàkk diine ak ñàkk sóoraale bi yenn bis yi mooy waral yenn erreur yi. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ay ci ñu defal ko hommage. Ku ci mënul tari Faatiha, defar ko fukki xul wala ak benn, waxal amin rek. Man de maa ngi koy ñaanal fii ma nekk, bu fekkente ni jullit laa rek, te man bëgg naa nekk jullit, maa ngi koy ñaanal fii mu tëdd ak njabootam gi mu fi bàyyi, lépp lu mu ci bëggoon Yàlla na ko ci Yàlla taxawu. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, khayril maghdubi alayhim wala daalin. Amin. Qul huwallahu ahadun, allahu as-samadu, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahadun, allahu as-samadu, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahadun, allahu as-samadu, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahadun, allahu as-samadu, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahadun, allahu as-samadu, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahadun, allahu as-samadu, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Eva Solution lañ ko xamee woon, tur boobu lañ ko doon wooyee. Yàlla, man Abou Thioubalo maa ngi lay ñaan ak ñi ma fi nekkal ñëpp, Yàlla na nga ko yërëm, xaare ko àjjana, bàmmeelam Yàlla na ko gënal fii, Yàlla na sax rëccu li mu doon def àdduna. Fii mu nekk nii di fa fanaan tey, maa ngi lay ñaan yow Yàlla, Yàlla na nga ko xaaree ci àjjana yi gën a kawe ci darajey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moroomu jigéen mi fi bàyyi yëpp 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 yëpp, Yàlla nañ fi jaar ñëpp, Yàlla nañ soppeeku, Yàlla nañ jublu Yàlla, Yàlla nañ jublu Yàlla, Yàlla na xale yi jigéen yëpp jublu Yàlla, am diine, bëgg Yàlla, Yàlla nañ koy wane des fois. Yàlla, maa ngi lay ñaan jigéenu Sénégal yëpp, Yàlla maa ngi lay ñaan, Yàlla na nga jël seen xel yi def ko ci diine, maanaam def ko ci sa bopp Yàlla, parce que ñoom ñoo ñu war a jural doom ëllëg. Te majeure partie ñi ci bari seen yaay yi dee nañu, seen papa yi dee nañu, amatul ku leen mën a yedd wala ku leen mën a xas ba mu saf leen dara, safatu leen. Yàlla, maa ngi lay ñaan, Yàlla na nga def ci ñoom yëg-yëg ba nu yëg ni ñoom dañoo war a nekk yaay ëllëg. Acca képp ku jigéen, Yàlla maa ngi lay ñaan, Yàlla na nga ko baaxal fii dunya wal axira. Merci beaucoup kay. Acca ñu commencé suñu live. Waaw, acca ñu commencé suñu live. Waaw, bu leen ko fàtte nag, bu ñu leen koy wax mooy deminam dem na dem bu rafet, bu rafet. Lii dafa jafe de, nga dem Sénégal yëpp, amul benn vidéo bu ñuy génne ba kenn accam. Loolu dafa jafe de. Vidéo boo génnee da ngaan waaye yow ndeysaan, eh waaye kii di doon tàggatoo wala nangam. Non, non, tàggatoowul de, naturellement dañ ko yaree mu mel noonu. Da nga koy xool xam ni kii daawul ñaan yaay may ma nangam wala nijaay may ma nangam. Non, non, Ba pare du complexé, day jël affaire yi mu yàgg di ko wane. Da ngay gis benn photo mu ñuul si kukk, ñëw teg ko, wan la ni man fii laa jaar, lii laa doon jaay. Saa yi loolu ñu ko mën bariwuñu. Dafa am ñoo xam ne ñoo am imaan, mais xale bu jigéen bi dafa am imaan. Man de xam naa ne ñi ma gën bari nañ trop, mais barki Alxuraanul Karim bi may téye àdduna, sunu kër nee naa la man baraak la woon bu def nii. Ba pare sama yaay ndeysaan, Yàlla ko Yàlla yërëm, nekkoon jaaykatu mango, tol, xaal, madd yii. Day jaay journée pour sama yaay sax am benn 2500 bu man sax problème la. Man may doomam, ma ñëw téye àdduna di way lu neex, Sénégal yëpp jox ma bopp, may am àdduna ak li ci biir. Kebs Thiam mën na maa seede, daf ma wane ma abu nu ñuy def émission nga war a def, dañuy ñëw sa kër nga sol nangam ak nangam. Ma ne ko non, dañuy dem Pikine sama kër yaay. Mu ne ma fii du gën a rafet. Ma ne ko non, dañuy dem ma wone fi mu juddoo ni mu mel. Parce que dëkk bi gisa boo fi nekkee, ñi naan la wane wu baaxul tamit, ñi lay wax naan la wane wu baaxul dañuy sóob de. Yàlla bañul koy wane wu de. Yàlla li mu bañ mooy ngay def lu bon di wanewu. Mais booy def lu baax, wan ko, wan ko ñëpp ba ñëpp xam ne kii mi ngi def lu baax. Mais pour ki nga xam te ne moom mi ngi def lu bon, non, mu mën a xam lu baax. Ci laa jëlee Kebs Thiam ne ko nañ dem suñu kër, ma ñëw fekk sama yaay di jaay, ma bett ko, ñëw bett ko, mu jël musóor bi tas ko. Da ngay xool sax xam ne mère bi nii dundam neexul, dundam neexul, amul doole. Mi ngi dund lu xaat ak njabootam, amul doole, borom këram gaañu na, yàgg na. Mais xool li Yàlla def ci moom, xool li ko Yàlla fayee, benn doom bu tudd Abu Cubalo buy déplacer ay télé di wax lu ay président de la République. Loolu la ko Yàlla fayee. Ah, léegi sama yaay après ñàkk boobu mooy moom, maanaam ñàkk boobu mu ñàkk, mais benn doomam bi mooy ñëw effacer loolu yëpp. Ba bu taxee fenn nii, buñ ne yaayu Abu Cubalo nekk nii, maanaam ñi fa nekkoon ñëpp moom la ñuy xool. Loolu bu ko xeeb, am la. Léegi nag yi mel noonu nag, xale bu jigéen bi dafa def lu mel noonu, dafa wane loolu, dafa ñëw liggéey dem ba màgg, wan la ni man damaa ñuuloon kukk, nii laa doon liggéeyee, bonbon laan jaay, nii laan def, dama doon raxas carotte, te Yàlla may na ma tekki naa. Ban moroomam moo ñemee dem këram yëpp ko? Amul. Yaram bu set, nekk taalibe Sëñ Babacar Sy, di rey ay xar, di rey ay nag, di dimbali ay nit. Loolu mooy fierté. Mais da ngay wax ak ni sax mu naan la néew di doole nga ngay mer. Fii bëri na majeure partie bi nga gis nii fii ñëpp ay néew di doole lañ, amuñu dara, mais buñ génnee ci mbedd bi doo leen yëpp, parce que dafa am loo xamante ne dañ leen ko mooñaale muy jom. Fas leen jom, am leen jom. Te gis nga borom jom dëgg dëgg dëgg, gis nga jom nekkul am xaalis mooy am jom. Jom mooy nit ku dul tooñ moroomam. Loolu mooy jom. Maanaam yow ñàkkuloo jom bay tooñ say moroom. Jom mooy nit ku dul néewal kenn doole. Jom mooy loo am bokk ak doomu aadama yi. Jom buñ koy wax nag moo jom nag mooy jomma, maanaam nit ku jomma def yenn yi. Nit da ngay jomma def yenn yi. Bul xas sa nawle, bul jëw sa nawle, parce que loolu boo ko defee rek Yàlla day dal sa kaw. Te bis bi Yàlla di dal sa kaw day fekk c'est trop tard, day weesu. Yàlla nañ Yàlla musal ci nit ku dee ñëpp toog naan kii baaxul woon, wala kii nii la mel, wala kaa nee la mel. Gëstu leen, ngeen xoolaat ci moom, ngeen jàng ci leçon. Majeure partie bi fi nekk di ma sitaan ñi baari li leen di booleeg seen borom, li tax Yàlla di leen bindal bàkkaar. Pourtant ñoom ay nit ñu baax lañ de, mais dañuy guerre guerre moo leen boole. Mais yow ndeysaan da ngay ñëw bëgg kenn ki rek rek faral kenn ki, te bokku leen ndey, bokku leen bàyyi. Amaana loo koy faralee day am xaalis wala moo lay gën a jege rek nga faral. Déglu leen samay wax, man conseil ma de. Tafa, tëjal micro bi tuuti ma ñëw. Du ay conseiller, mais ay wax la. Bu kenn faral kenn, kuy faral na nga faral sa bopp, parce que bis dina mës a ñëw. Ñi jàng Alxuraan xam nañ li may wax. Yow ma laa tamliku nafsun li nafsun, maanaam bakkan boppam rek lay, maanaam nit ku nekk sa bopp ngay tal.
Tal leen seen bopp, surtout xale yi jigéen yi. Bàyyi leen geeru jaambur yee di geer, bàyyi leen dugg ci histoire jaambur. Yéen da ngeen yaakaar ni yéen, exemple quoi, àjjana amul wala safara amul. Nekk leen li ngeen nekk. Man nee leen xoolal, yéen ñi fa, yéen ñi may seetaan, maa leen gën a bon. Fi ma jaar ci bon, yéen du ngeen fa jaar. Man damay way di dajale ay góor ak ay jigéen ñi taxaw, may way ba fajar jot, ma dem jàpp ba mu set, julli, parce que Yàlla moo ne jégalu leen ma, ma jégal leen. Loolu rek ak mbon la. Mais kon yow sa wàllu bopp, yow xalaatal ni yow yaa war a nekk sama yaay doom ëllëg. Yeewu leen ngir Yàlla ak yonent bi. Da ngeen di dee comme ni góor ñi di deewee, da ngeen di dee comme ni xale gis xale yu ndaw yi juddu judd rek dee. Yéen noonu ngeen di jékki-jékki rek màgg dee. Te gis nga ñi war a dee ci at mi ñëpp nañ dee de. Xam ngeen ni Yàlla tànn na ba pare, tam xarit passé na, mooy feetu jullit yi. Ci la Yàlla di tànnee ñi war a génn àdduna balaa 2026 bii di ñëw. Maam ñi war a dee ñëpp, malaaka bi moom kii na ba pare, ñoom ña nga ci liste ba. Mën nga cee bokk, mën naa cee bokk, Tafa Sock mi mën na cee bokk, keneen mën na cee bokk. Yeewu leen. Man jigéen ñi rek laay waxal tey, yeewu leen. Gis seen morom bi, boutique, ay boutique la yor ndeysaan, yor ay otom, nekkoon fii ci àdduna di jaay. Mais gis ngeen ni ma doon jaayee, asalaamaaleykum, teg ay affaire am. Man la taalibe Seydi Aboubacar Sy Malick bi, yaakaar Yàlla ak yonent bi, ginnaaw Yàlla ak yonent bi, sëñ Babacar laa yaakaar. Wax ay waxam, pare na ci. Bu jaayee baax na, bu jaayul baax na. Tooñul kenn, tooñul kenn, waxul ak kenn. Nekkoon ci kiyam ba xëy dem yoonam. Loolu moo tax ngeen koy seedal lu baax yéen ñëpp. Xoole ñiy jaay diw Sénégal, ñëpp a ko seedal lu baax, te ñëpp a toog ni ñun yéene wuñ ko mu génn àdduna. Ñun ñëpp buñ soñoon mu dund nekk fi ak ñun, parce que xam nañ ni nit ku baax la. Ñun ñëpp dañoo xam loolu, xam nañ ni kii ku baax la. Noonu ñu ko xamee nag ku baax la, moom ci wàllu boppam moom xam na ni moom ku baax la, xam na ni ku baax la. Te danga koy xool ni muy waxee vidéo mi, ngay soog a seetlu ni kii ndeke moom li muy wax yëpp dëgg la ci moom. Ci xol lay waxee, si xol. Waaw, Sénégal nag moo mel nii, soo baaxee ñi wax ci yow ci boo deewee, soo bonee ñi wax ci yow ci ba ngay dund, boo deewee ñu ne da ngaa baax. Léegi xàmmeetoo ku baax, xàmmeetoo ku bon. Mais nit doful. Yow fexe yow na nga xam sa bopp, yow xamal sa bopp quoi. Yow xamal ni yow nit ku baax nga, yow xam ko. Boo xamee rek jeex na.